Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasulullah, barkeb Sëriñ Béthio. Mbokk taalibe yi, maa ngi nuyuwaat ñëpp te di leen siyaare. Tey jiital ci nuyoo bi jëwriñ universel Abdou Khadir Mbuub ak mboolem ña nga xam ni ànd na noog moom liggéey bi di njàngum xasiide yi, di ko durus ak di ko mokkal. Ba tax sax ngeen sàkku nu jéem cee nab nabi ci jéem a firi baat yi ngir mu mën a gunge mokkal gi. Ngeen tànnoon na xasiida Jazbul Xuloob gi, nu fas yéene ànd ak yéen ci loolu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Di ko def rek tey sàkku ci yërmandey sëriñ bi mu dimbali nu ba gàttandu nu ci ak ndimbalam ak tawféexam, ndax xasiida yi moom ni ma koy faral di waxe day mbir moo xam ni di ko firi daanaka dadul tax ma ñemee cee xuus lool, lu dul rek wax ci kem sunu xam, ndax xasiida la kenn mënta xam léppam, kenn mënta xam mbóot ya ak secret ya dëgg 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 dëgg, ndax day jubluk Sëriñ Tubaa. Xasiidatu sax loolu lay firi, mooy ak jublu. Loolu nag ci tubaab moo toll ak intention. Intention nag day mel ne kenn ku ne mbir la cay sa intention, yow mi ko def rek ko koy xam. Kon jubluk Sëriñ Tubaa ci xasiida yi dëgg-dëgg moom rek ko koy xam. Beneen bi ki topp it mooy xasiida day waxi sëriñ bi, te wax daa bokk ci jëmm. Koo gis ku ne ay waxam ca moom la bokk. Kon xasiida daa bokk ci jëmmi Sëriñ Tubaa ji, melo la ci meloom yi, te waxi Sëriñ Tubaa atteb jëmmi Sëriñ Tubaa lay am. Moo tax ku mënta xam kuy Sëriñ Tubaa, mënoo xam léppi Sëriñ Tubaa, mënoo xam xasiida léppam. Màggaayu Sëriñ Tubaa yi nam dayoo nam toll, ku ko xamul mënoo xam màggaayu xasiida yi nam toll. Te màggaayu Sëriñ Tubaa ku dul Yàlla xamoo ko. Xaabat maqaami xan siwal baaxil karim wa innani habdun xadimun laa yërim. Bu ko defee kon xasiida moom dañ ciy wax kem sunu xam rek, di ñaan Sëriñ Tuubaa gàttandoonu ci ak ndimbalam ak tawfiixam. Bu ko defee lu ci dëng mu jéggal nu ko, lu ci jub mu nangul nu ko te defal nu ko ci biir liggéeyam bi, nu àddiyaale ko ko. Kon nu jéem a wax rek kem sunu xam. Xasiida Jazbul Xuloob nag li xallaamil xayóob wala li xallaamil xuyóob, Sëriñ Tuubaa da koo tudde liy ñoddi xol yi, li nga xam ni mooy ñoddi xol yi di leen taqaleeg Yàlla borom bi xamaakoonu kumpa yi. Daa bokk ci turu Yàlla yi alxallaamul xuyóob, mooy ki xam kumpa yépp, ki nga xam ni amul lum umpule, xam na lépp ci saahir, xam na lépp ci baatin. Wallahu yaxlamu maa tusirruuna wa maa tuxlinuun wa maa yaxlamul xayba illallah. Kooku mooy sun boroom. Sëriñ Tuubaa nee na xasida gi ne da koo liggéey def ci moom doole joo xam ni day ñoddi xol yi di leen taqaleeg seen boroom. Ndax xam ngeen ne diggante Yàlla ak jaam ñi, tukki boobu yi ci dox muy fafirroo ilallahi, daw leen ngeen jëm ci Yàlla gi Alxuraan dig leen te ñëpp a war a dem ci Yàlla. Tukki boobu dox ci diggante jaam ñi ak Yàlla, tukki boobu yi du tukki boo xam ne ay cëre koy def, wala da ngay dugub oto naan dëkk ba jëm ci Yàlla laa jëm, déedéet, wala dëkk ba Yàlla ne. Diggante xol yi, xol yi ci jëm boppam nooy tukki, xol yi ci jëmmi boppam ñooy tukki seen diggante ak seen borom. Kon loolu tukki xol la. Sëriñ Tuubaa nag neen xasida gi da ko liggéey mu doon xasida goo xam ni moo gën a gaaw ci tukkiloo ab xol ci digganteem ak boroomam. Ab xol it su fekkee leerul, su fekkee setul, sellul, leeri sunu borom du ca dugg. Ndax leeri sunu borom yooyu tukki bi bu doon ab xol oto la, essence bi nga xam ni mooy tax mu mën a dem ak moteur bu baax ak yu mel ni yooya mooy leeri Yàlla yi. Lu leeri Yàlla yi gën a dugg ci moom muy gën a sell, di gën a takkook boroomam, di gën a yegg. Moo tax sëñ bi di wax ilaya qaada maliki musahsihal xawaaliki uniiru xalba saaliki bi saahirin wa mubhami. Man la Yàlla jox bagage yiy setal xol yi, bu xol yi setee ma sotti ci leer yi nga xam ni moo koy taqaleeg boroomam. Man mii la ko Yàlla jox. Bépp xol bu yëg Yàlla ci jamono ba keroog àddunay tukki, fi ma feeñe ba àddunay tukki, xol bu ci yëg Yàlla baa nga ñam ci leeri sun borom yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, soo ko yëgee soo ko yëgul, fii ci noonu la jógee Ahmadul Xadim. Ndax loolu daa bokk ci bagage yi ki moom jamono.
Wax na ko fu bare bari loolu, li jaada bil maahil basiri naasiri obi yuniiru kalkalal mohaasiri, ku ma jamonanteel ku ne ab xolam bu musee dara ci leeru Yàlla rek ci nun la jóge. Sëñ Tuubaa nag loolu mu doon nga xam ne mooy taqale jaam ñi seeni xol ak Yàlla. Xasida gi di Jazbul Xuloob da ko cee def mu doon ci jumtukaay bu rëy, élément bu mag boo xam ne day ñod di xolub képp ku koy jàng takkook moom, wala ngeen koy def comme nii ngeen koy def di ko jéem a mokkal, na nga xam ne sab xol dana ko taqaleeg Yàlla te di ko sellal te di ko sotti leeri sunu borom. Moo gën a gaaw ci fóot ab xol. Moo tax sa baatub gës bu la ci jëfandikoo mooy ñoddi. Xam nga li lay ñoddi da lay ëpp doole. Foo déggee ñoddil mu ñëw, da ngay ëpp doole li ngay ñoddi. Ndax mbir su fekkee ni moo la ëpp doole mënoo koo ñoddi. Moo tax ki ngay ñoddi yaa koy ëpp doole. Nga xam ne moom dikk gi muy dikk di la topp sëñ ta bañ la. Sëñ Tuubaa nag doole jim def ci Jazbul Xuloob, doole jooju moo ëpp doole mboolem xoli mbindeef yépp. Ba tax na soo takkook moom mu neex la ak mu naqari la, dalay taqaleeg Yàlla, di fóot sab xol, di ca def leeri suñ borom, ngay gën a jege suñ borom, di gën a xéwlu ci xéewalam ya. Te it day taxit ngay am xam-xam yi xëy bu, maanaam xam-xam yi nga xam ni di su ko jàng ci téere, kenn du ko firi, Yàlla la koy baaxe rek ci yërmandeem. Xam-xam yooyee ki tax koo gis bu suñ borom dana ko faral di xamal xam-xam yoo xam ne yu nëbbu la. Kon tur wi loolu bokk na ci liñ ci mën a feeñal. Boo seetee nag turi xasida yi Sëñ Tuubaa yi lu ca bari sax turi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa da ko denc ci xasida yi di leen ko ca liggéeyloo, waaye ay turam la. Jëmmi turu Jazbul Xuloob li xalaamal xuyóob ci turi Sëñ Tuubaa yi la bokk, ndax nee naa la Sëñ Tuubaa mooy ki taqalee jaam ñi seeni xol ak Yàlla, ku yeggati ci Yàlla moo la yeggale. Loolu kon turu Sëñ Tuubaa la, liggéey boobu liggéey yëpp Sëriñ Tuubaa la. Kon daa mel ni ci biir liggéey boobu da caa investir xasida gii di Jazbul Xuloob, di ko ca defloo lii mu ko cay defloo. Moo tax Yàlla nañ sëñ ba taqalee xasida gi. Kon tur wi loolu mooy li ma ciy indi. Ñu dugg nag ci baat yi. Sëñ Tuubaa ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Soo ko dee firi mooy bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbalee samay jëf, ci turu Yàlla itam lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ëllëg ci àlaxira. Arrahman, bismillah, yonent bi dane lépp lu ab jullit di def te tàmbalee woo ko ko mën naa ñàkk barke. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaar ya bépp xasiida ak jëpp jëf ju muy jëf baa mu di ko wax rek da koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Arrahman nag mooy turu Yàlla wi nga xam ne mooy yërmande jëm yore àddina. Sëriñ Saaliwu nee na Yàlla sàkk jaam ñi te yërmandeem la leen yore. Yërmande rahmaan jii nag la jubloo jàngale ci sunu xam, ndax Yàlla yërmandey rahmaan la yore àddina sépp. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, qulillahi kataba ala nafsihi rahma la yajmahannakum ila yawmil qiyaama, ni ko Alxuraan waxee fu bari. Yàlla dara waru ko, waaye nee na daa warlul boppam yërëm mbindeefam yi. Rahmaan gi tax xàmmeewul ku gëm ci àddina ak ku weddi, baa mu xàmmee ci ku sore ku jege, ñëpp lay maase di leen yërëm, di leen xéewale ci xéewalam yi. Buy taw fépp lay taw, xàmmeewu dëkk bu gëm ak bu gëmul. Buy naajit fépp lay naajal, buy keral fépp lay keral. Jant bi leeraayam bi àddina sépp la ko boole, xàmmeewul ña gëm ak ña gëmul. Waaye weer wi itam leeraayam bi àddina sépp ko bokk. Jëmmi guddi ak suturaam àddina sépp ko bokk, ñëppay am guddi. Guddi du guddil rek ñi gëm bàyyi ñi gëmu, déedéet. Wajaxal naa layla libaasan, waaye wajaxal na naxaara maxaashan. Bëccëg bi it nga xam ne ci la nit ñi mën a dugg di faggu yi xéewal ak di dox activité yi, ñëpp ko bokkule. Te loolu ci yërmande Yàlla la amee, ñëpp ko bokk, ci rahmaan ji la jógee. Moo tax Alxuraan wa min rahmatihi jaxala lakumul layla wan nahaara li tabtaqoo min fadlihi wa la'allakum taskurun, ak jaxal naa layla li taskunu fiihi wa li tabtaqoo min fadlihi. Kon xeeti xéewal yooyu yëpp, ngelaw leeg jaww jeeg jàmm jeeg yooyu yëpp, suñ borom nga xam ne waa àddina ñëpp ko maase bokk, muy ku gëm muy ko weddi, sunu borom mi ngi ko defee ci turam wii ñuy wax arrahman, nga xam ne fii ak àddina tukki yërmande jooju ci la ñëpp di dund, ci la ñëpp di xéewlu, ci la ñëpp di bandax ndiku ci yërmandeem. Arrahim nag mooy yërmande ji nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam kum ko jagleelul doo texe. Waaw, yërmande ji nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam kum ko jagleelul doo texe. Moo tax niñ koy firee mooy yërmande jamay jagleel ña ko soob ëllëg, ndax yërmande jooge dafa wax ni laa rayba fiihi fariqun fil jannati wa fariqun fi sahiri Walaw shaa Allahu la jaxalahum ummatan waxida walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi. La Alxuraan wax yowmal xiyaam kat dinaa dugal ab kuréel àjjana, dugal ab kuréel safaan ba. Su ma neexoon ñuy génn kuréel ñëpp texe, waaye sama yërmande jooja ñama soob rek laa cay dugal. Kon foofa jooja yërmande ña ko soob rek la cay dugal. Yàlla nañ ca bokk ba barke borom Tuubaa Xadim Rasul. Xasiide gi nag bu ngeen ko seetloo amul tarjumaan. Tarjumaan mooy li xasiide yi baaxooy am bala ñoo dugg ci bayit yi, nga xam ne xasiide yu baree baree bari am nañ ko. Boo jëloon Mawaahibu li ngay tàmbali di wax bismillaahi rahmaani rahiim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari xasim goog nga xam ne mooy tarjumaan ji, nga dugg ci bismil ilahi yan moo lu haayi bila manaahi wala intihaayi, loolu mooy tarjumaan. Bu ngeen seetloo gis bu nag amut tarjumaan. Ay wax nag ñëw na ci yoo xam ni wax yu bari la. Am na ñu ni Sëriñ Tuubaa defoon na ci tarjumaan. Tarjumaan joojee nag wane na ca màggaayu xasiide gi ak i njariñam yoo xam ni am na ca ña am sañ-sañ ci moom, ba ñoo xam ni sañ nan ko ca moom, ñoo ko dindil taalibe yi ngir bañ ñu naa mu naaguloo leen wilif seenu jaamu seen digganteeg seen borom. Am na ca ñu wax loola, am na ci ñu wax yeneen i wax, am na ci daal nun ko indee yu bari, waaye li gën a wér daal mooy gisuñu tarjumaan ji. Bu fekkee lu ko amoon la gisuñu ko, su fekkee lu ko amul li noonu la soobee Sëñ Tuubaa. Kon xasida gi noonu la tëddee. Bu ko defee kon ñu daal di tàmbalee dugg nag ci bayit yi insha Allah. Bismillah, ñu dugg ci xasida gi. Alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin xalal kitaabil mustabin maxa jamihi nihami. Alhamdu mboolem cant yépp, wala nga ni alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent la. Boo nee xeeti cant yi ñeent la, cant yi weesuwul ñeent, muy cant gi yàllay sant boppam te Alxuraan saxal ko. Alhamdulillahi goo jàng ci Alxuraan Yàllaa ko wax, mooy ak cant ñel na Yàlla, te Yàlla mi koy wax mooy Yàlla. Kon xam nga ni boppam rek lay sant. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi alkitaba, alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda wa jaxala zulumati wa nuur. Sant Yàlla sant ñeel na Yàlla mi sàkk asamaan yeeg suuf, bind lëndëm ak leer, te moom Yàlla miy wax mooy Yàlla, kon boppam lay sant. Sant ñeel na Yàlla mi wàcc Alxuraan ci jaamam bii di rasulullahi, te moom Yàlla moo wàcc Alxuraan ci yonente bi, kon boppam lay sant. Sant ñeel na Yàlla borom mbindeef yi, te moom moom mbindeef yi, kon boppam lay sant. Kon mooy cant gi Yàlla lay sant boppam, ba tax muy wax wallahu shakurun halim ak innahu xafurun shakur. Kon moo tax ñuy wax ni sunu borom mooy cantaakoon bu mag bi, te loolu moo ko waxal boppam. Cantaakoon mooy lan? Mooy ko sax ci di sant, ndax koon baatu wolof rek la, loo sax te caa jug wolof dala cee wooye koon. Ki taxaw te du toog dañ koy tudde taxawaa koon, ki tëdd te du jug dañ koy tudde tëddaa koon. Ñi sant mbay sax nga xam ni ak Mbuub ak yu mel ni yooya nga xam ne duñ jug ci bool dañ leen di wooye lekkaa koon. Kon kii sant te tëkkoo bàyyi kooku lañ tudde cantaakoon, ndax da caa sax. Loola nag melaw sun borom la, ndax ndaka jekk daa sax ci sant boppam ba Yàlla Yàlla rek mësta jukki di sant boppam, te du dañ di doon Yàlla, te li fi yëg mi ngi doon Yàlla day sax ci di sant boppam, ndax loola aw melo la ci moom, moo tax ñu tudde ko sifatun min sifatillah. Kon xaaj bu njëkk bi mooy cant ga Yàlla sant boppam, te ku dul Yàlla xamoo na mu demee. Ñaareelu xaaj bi nag mooy cant gi Yàlla digal jaam ñëpp ñu sant ko ko, te mooy waskuru nihmatallahi alaykumoo in kuntumoo iyaahu tahbudun, mu war jaam bu ne ngay sant Yàlla, mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaju cant yi mooy cant gi nga xam ni Yàlla léeg-léeg mu xool jaamam bu mu bég ci moom sante ko ko, te cant ga day delluwaat rek ci Yàlla, ndax li tax mooy lam koy sante loola moo ko ko defal. Lu mel ni lim xool Seydina Ayuba ba yàgg mu ne ko nihmal habdu innahu awwaab, neexul ba neexul waaye yaay jaam bu dib muñaakoon dib tuubaakoon. Niki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa ni Yàlla dajale na mbooleem kuréelam bépp jël leen seere ci sant ma man Sëriñ Tuubaa. Sakkarta nii hinda jamihi jundika yaa xayra jaarin xad makastu hindaka, ak shakkara nii hinda jamihi jundihi. Yàlla day sax ci di ma sant te di ko seereloo mboolem kuréelam ba. Loolu mooy ñetteelu xaaj bi. Kon ñeenteelu xaaj bi nag mooy cant yi dox ci diggante mbindeef yi ak seeni moroomi mbindeef. Saa yu xéewal doxee seen diggante nga defal nit dara ci lu baax, mën la sa waay maa ngi lay sant bu baax. Yooyu cantante yooyu mooy ñeenteelu xaaji cant yi. Ñeenti xaaji cant yépp nag ñeelul kenn lu dul lil xaqi, ñeel na Yàlla miy dëgg. Yàlla mooy dëgg, waxal na ko boppam. Saalika bi anna Allaha huwa al xaq Dëgg mooy Yàlla. Moo tax lu dul Yàlla amul. Moo tax Alxuraan ne fama sa ba'dal xaq ila dalaalu, lu dul dëgg lu ne ak neen la. Moo tax ngeen dégg ñenn ci xaarifoona billahi di firee laa ilaha illallah, dara amul lu dul Yàlla, laa mawjuda illallah, ku mel ni Ibnu Arabil Atami, wala boog benn buur bu yeyoo jaamu te jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamuy loolu amul ku dul Yàlla, ni ko xulamaa yi di firee. Kon boo xoolee ñeenti xeeti cant yëpp Yàllaa ko moom, ndax gi muy sant boppam moo ko moom, gi ko jaam ñiy sant moo ko moom, gi muy sant jaam bu mu bég ci moom it moo ko moom, ndax la mu béggee ca moom moo ko ko defal, kon moo ko moom. Waaye bi jaam ñiy santante moo ko moom, ndax ab jaam mënta defal dara moroomam lu dul ne mu neex Yàlla, te ci kàttanu Yàlla la koy defee. Kon xeeti cant yëpp lil xaqi ñeel na Yàlla may dëgg. Alxaqu ci turu Yàlla yi la, nga xam ne lu dul turu Allahu rek, turu alxaqu moo la gën a matale ci tudd jëmmi suñ borom. Loolu yi la xaarifoone yi wax. Alxaqu moomu nag almubiin mooy ku bérka, Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg gu leer nañ ñi, loo xool gis ne Yàlla Yàlla, boo lambee dat ni Yàlla Yàlla, moom ni mu doone Yàlla di dëgg daa leer nañ ñi. Loolu nag yomb naa xam, ku teen gis asamaan si xam ne Yàlla mooy alxaqul mubiin, mooy dëgg gu leer gi. Ku dox ci suuf si xam ko, ku noyyi ci jaww ji xam ko, waaw moo ko làmb sa bopp sax xam ne li la fi indi indiwoo fi sa bopp, mënaloo sa bopp, kon ki la mënal indi la fi, kooka alxaqul mubiin. Kon cant yépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg gu leer gi. Boo xamul Yàlla moomu, man mooy ka nga xam ni kawnuhu ak nekkam liya ñeel ma yebiin dana leer nañ ñi xalal kitaabi ci téere bi di Alxuraan almustabiin bay aji leeral nu nuy jaamoo Yàlla, maxa jamihin ni xami ànd ak mboolem xéewalam yi. Sëñ Tuubaa ni Yàlla moomu nga xam ne moom la cant yépp ñeel, te mooy Yàlla mu leer mi nañ ñi ne moo Yàlla. Boo ko xamul de mooy ki nga xam ni nim ma nekkale man Sëñ Tuubaa, loola moom ñëpp la leer ne man Yàlla daf maa nekkal ci lu ma bëgg lu ne mu amal ko, lu ma bëggul lu ne mu dàq ko. Lim ne isaa talabtu min ilahi jalaba wa in sadaftu bi ilahi salaba, lu ma sàkku ci Yàlla, Yàlla def loola muy lu ma bëgg, lu ma bëggul lu ne Yàlla dàq loola. Nee na ni ma Yàlla nekkale ci lépp lu ma bëgg moom, loolee moom leer na ñëpp nañ ñi nag fi mu ne, te day gën di leer. Moo tax ma def ko siixatul mudaarixa, day gën di leer, lu ñu gën di dem muy gën di leer ne man mii la Yàlla nekkal. Daane leer na ci gépp fànn, waaye ma nga gën a leere ci nekkal gi ma nekkal ci Alxuraan. Alxuraan moom ni ma ci Yàlla nekkale, nga xam ni moom loo na ma ko, xam loo na ma ko, sana ma ko, féetale na ma ko, def na ko muy sama àndandoo, def na ko muy sama dëkkandoo. Nga xam ne foo tudde daari kaamil Sëñ Tuubaa koy moom, kërug taax gun defar ba mu jekk te nit du fa dëkk. Yaa ngi dégg, mbindeef du fa dëkk, Alxuraan rek fay dëkk. Defari lal te nit du ca tëdd, Alxuraan lañ cay teg di ko parfum. Yor ay kàng fóori yoo xam ne saa yun xëyee wàcc ay nangami kaamil, man laa bindal ab kaamil ci benn bis. Nga xam ne noonu moom noo ko xoolee rek gisee ni suñ borom ni mu nekkale Sëñ Tuubaa ci Alxuraan ba mu waxe ko nu ne, ba mujj sax ni raamal kitaabu kawnahu mahi bila tafaaruqin wa humuri xat ko bila. Alxuraan sàkkoo na ca Yàlla ni taqale mag Ahmadu te dootuma tàqalikoog moom faw, moo tax sama dund gi dañ koo nangu. Kon na ni ma Yàlla nekkale ci lépp moom leer na nañ, rawatina ni ma nekkale ci Alxuraan. Alxuraan mi nga xam ne almustabin moo ñëw ngir leeral nu suñ diggante Yàlla, nun koy jaamoo ba jaamu ko rafet bam nangu ko. Ndax Alxuraan daa ñëw ngir leeral nu lépp lun war a xam. Moo tax suñ borom sax tudde na ko tur woowu. Moo tax mu ni tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma, daa ñëw ngir leeral nu bépp mbir. Tudde na ko wa tafsila kulli shay'in, daa ñëw ngir tàqaleel nu bépp mbir ba lépp leer nu ba dootu nu amati lënt ci dara. Suñu borom tudde na ko noonu. Moo tax inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashirul muminin li tunsira man kaana hayyan maa faradna fil kitab min shay'in. Alquran moom nga xam ne moo ñëw tàqaleenu mbir yëpp, leeral na mbir yëpp ba mu leer. Alquran moomu Yàlla nekkal na ma ci lone, waaye nam ma nekkale ci Alxuraan rek leer na nañ ñi. Maxa jamihi ni xam yi Yàlla moomu cant gi ñeel it ni ma nekkale ci mboolem xéewal yëpp leer na nañ ñi. Ku ne xam na ne xéewal yëpp suñu borom da koo tekki loxol Serigne Touba. Waaw, xéewal yëpp suñu borom da koo tekki loxol Serigne Touba. Xéewal yëpp ni mu ko juboo ak xéewal yëpp ni mu nekk ci moom, nee na loolu kat Yàllaa ko ko defal, te daa mel ne leer na nañ ñi nag, leer goo xam ne day gën di leer di leer ñëpp. Kon daal bayit boobu li muy firi mooy ci kaw gi sant daal xeeti cant yëpp Yàlla rek la ñeel miy dëgg, Yàlla mi nga xam ne dëgg gim doon daa leer nañ ñi, Yàlla moom yi nga xam ne daf maa nekkal man Sëriñ Tuubaa nekkal gu leer nañ ñi, loo xam ne ku ne xam na ne Yàlla nekkal na ma man, juboo na ak man. Cant googi it nekkal googi moo ma nekkal te ma di ko ci sant leere na fu ne, waaye gën naa leere ci nekkal gi ma nekkal ci Alxuraan. Kon maa ngi koy sant Ci alquranul karim mi nga xam ni daf koo wàcce ngir mu leeral na suñu digganteeg moom, te mu nekkal ma ci bu baax a baax. Waaye maa ngi koy sant it ci mbooleem xéewal yi, ndax nekkal na ma it ci mbooleem xéewal yi. Kon nu teg ci benn bayit te wàcc ba suba, ndax nu mën a mokkal primi. Mu teg ne ahmadu, maa ngi sant rabbiya sama boroom, alxasiim may aji màgg, xamdan ak cant gog kasiiran guy aji bari la, laa yëriim dootul dog, musalliyan mbir mu may aji julli xalaa karim ca aji tedd ja di yonent bi, xaada kok wommat na alwara mboolem mbindeef yi lil munhimi jëmaleen ci Yàlla may aji xéewali ji. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ciy dolliwaat ak cant gu may jëmalewaat ci Yàlla moom yi di aji màgg ji, ci lépp ak fépp ak lu ne maa ngi ko ciy sant. Cant goo xam ni day doon cant gu baree baree bari ba faf sax dootul dog, maanaam day mujj doon dawaa mu sukkari, mooy cant gu may sax dàkk ci di ko sant. Dama koy sant cant gu bari ba mujj sax ma faf ca sax. Cant googu yi dama koy gungee ak di julli ci yonent bi, mooy sant Yàlla julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi mooy di ko ñaanal xéewal ak mucc. Yonent boobu yi nga xam ne mooy ka Yàlla def muy ku tedd, yonente boobu nga xam ne moom la Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi, nga xam ne mooy wommat mbindeef yépp di leen jëmale ci Yàlla. Ku bëgg a yegg ci Yàlla faaw nga jaar ci yonente bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabihuni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum sunubakum wallahu ghafurun rahim. Sun borom nee na ba ko gaa yi ne yow rek leen bëgg, nahnu abnaullahi wa ahibaau, yahuud yi ak nasaraan yi ko waxoon, waxaalatil yahuudu wan nasaara nahnu abnaullahi wa ahibaau. Yàlla ne yonente bi tontul ma leen ak képp ko waxaat lu mel ne leen wax, te mooy man Yàlla rek laa bëgg. Ne leen ku ma bëgg na jaar ci yow topp la, ku jaar ci yow topp la dana yegsi ci man te dinaa ko sopp jéggal ko. Moo tax Sëñ Tuubaa daa di wax ni man talaba ilallahi bi xayri rasulillahi wala yasilu ilallahi, te kat fala yamnahum xanil wusuli ila bi tadiyihil wusul. Ku jug sàkkoo yegg ci Yàlla te jaaroo ci bunt bii di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ni da ngay sonal sa bopp waaye doo yegg. Te la la teree yegg na yaa ko def mooy da ngaa jaarul ci aw yoon, te ku jaarul ci aw yoon aw ñall nga jaar, ku jaar ci ñall nag fa ngay mujj mooy fii fu mu rek. Kon Yàlla moom yi nga xam ne moo def rasulillahi muy bunt bi, saa yu ma ko santee ba daaneel damay daal di julli ci yonente boobu yi nga xam ne mooy bunt bi, ndax kat jaar ca jaarukaay ba te mooy jaarukaay ba waatul buyuuta min abwaabiha. Defe naa mën noonoo wàccee foofu ba subaak jàmm insha allahu taala. Jërë ngeen jëf. Lu ci jub baaxuk sin bi la, ñoo ngi ko koy sante. Lu ci dëng sunu matadeeg sunu ñàkk xam ñoo ngi ko koy jéggalu. Di ñaan Yàlla na nu saxal ci doon ay taalibeem yu dëggal yu mu nangul bi barakat Seexna Seexul Xaddim. Jërëjëf.